Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañu maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah jour ba lu fa xew maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan na leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmbali defee rek, noonu laa ko defaatee, seet si ndaanaan champion muy Aboy. Aboy borom yéen, borom Tëngéej, war a jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Caatu Montagne. Ñoom ñaar incha Allah le 4 décembre ca sedd ba nag ngeen war a sangoo gàllaaji. Damay bàyyi Aboy nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. Su ko defee ñu waxtaan ci carrière bi, waxtaan lan moo ko dugal ci làmb ji, waxtaan lan moo tax mu jël Caatu Montagne bi nga xamante ne ñëpp a ko fi ba. Aboy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, pël bu rafet wala pël bu ñaaw. Ah waaw, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal, xam nga, di nuyu waa Tëngéej, Bargny, yéen li ko dalee Duxura, Todd, Leela, yéeni géej, yéeni kaw ga ma dëkk, Nditax, Ñangal, Kel, Tubaab Jalaaw ba Ndeyaana. Di nuyu dëkku Lebu yëpp, di nuyu ku si ne sa tur ak sa sant, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu. Seen doom moo xewle, Aboy, doomu Lebu yi, ah, le 4 décembre incha Allah.
Aboy ak làmb, lu la booleex làmb?
Waaw, làmb dama ko doon na sama maam Ousseynou Niang, yàlla na suuf woyof si kawam. Xam nga, dama ñëw fekk mu daan bëre, ñëw paaye wax ma ko. Xam nga, avant boobu sax commencé naa bëre di ko fontoo quoi, mais dama dem ba si biir xam ne sama maam ndaanaan la woon. Après si la continuer di ko def ba tey jii nii.
Gars yi nee nañ li ci maam.
Set a koy jël, noonu la demee nag.
Bëri nga mbapat, waaw wala déet?
Mbapat bëre ba tas, jël ay nag ba tas.
Ana nag yi?
Loo xalaat si làmb jël naa ko, muy dëkk ba ngi yéen.
Ñaata gétt la?
Non, gétt benn rek, waaw.
Ñaata mbapat nga toj?
Mbapat yi bari na.
Yan ponkal nga fi daan?
Ponkal yi ma fi daan bari na de.
Comme kan ak kan?
Ah, ku si mel ni kii Bébé Diène.
Daan nga Bébé Diène?
Barke Serigne Babacar Sy, ñëw na ñangal, maa ko daan.
Ak kan?
Waaw, Bébé Diène maa ko daan, ay njool. Xam nga ñeneen dama leen a fàtte quoi, mais daan.
Xew nii léegi nekk ci lutte simple.
Waaw, lutte simple bi ñuy xew nii moom bëreegu ma sa kenn moom, non non.
Da ngaa bàyyi mbapat yow?
Non non, bàyyi ma mbapat, maa ngi mbapat ba léegi, mais daa bariwul quoi.
Wala da ngaa nekk di waajal combat?
Waaw, instant yi moom combat bi lañ tal quoi, ñu ngi si waajtaay bi.
Combat arène, boo ma doon wax ñaata combat nga bëre, lan nga may wax?
Maa ngi bëre sept combat.
Ñaata victoire?
Six victoire.
Benn.
Benn défaite, waaw.
Kan moo la yéen défaite?
Paul Maurice numéro 2.
Fan ngeen ko bëre?
Arène nationale.
Lan moo xew?
Moo ma daan le 31 mars, ah.
Ci lan la la daanee?
Non, dama bëre ba daanu, ah, daa ñëw déglu ma rek. Dégg naa sax day bëre si 4 décembre bi, mag suñu benn copain Baye Wali.
Lan ngeen bëre woon, grand combat wala spécial?
Non non, spécial lañ bëre woon, neuvième combat, waaw.
Tey nga koy bëre grand combat?
Tey ma koy, waaw, loolu la Yàlla dogal. Xam nga nit ñi moom Yàlla moo maye te yemalewul quoi.
Ban erreur nga defoon foofu?
Waaw, boobu moom dama bëre moom ba daanu moom. Te tamit.
Xanaa def nga erreur?
Waaw, def naa erreur.
Wala da laa bàyyi làmb ji nga.
Daf ma bàyyi ak bëre bi rek car. Man nekk fa di naa di dóor tànk di kor, waaw. Xam nga rek Xale moom xale la rek.
di feemu di wane.
Saa jikki lebu gay ñoo topp kanu gis nu yaakaar ne noo ko daax bëre. Waaw, keroog looloo ma dal quoi.
Beaucoup de jeunesse.
Voilà, merci. Looloo ma jàppoon jour boobu.
Ah, booy nekk xale di rampe, nee nga toj nga mbapat, daan nga ku ci mel ni Bébé Diène. Tey nga nekk ci sa yoon.
Nga bëre sept combats, six victoires, benn défaite. Ci biir adversaire yooyu, kan moo la def mbër?
Waaw, kii ma def mbër moom, loolu mbapat la quoi, mbapat.
Kan la?
Waaw, benn waa fii la, benn waa, oh, maa ngi fàtte waay, benn waa fii la waay. Oh, fii si village yi la waay, dama ko fa turu dëkk bi laa fàtte ak mbër bi, waaw.
Nan la la defee mbër?
Waaw, jour boobu comme li ma daloon si kii rek, ñëw waajal dem bëre ba ay demi final, ñëw yaakaar ne waaw mooy loolu, maa ko mën. Boobu ñu ngi tegoon ñaari nag sax, demi final lañ doon bëre, waaw.
Yow naru nga waxoo dara.
Bilaay, ma ñëw ba demi final di ko saasaaye, te ñi ma dajal ñëpp jour boobu ñëpp ñëpp maa ñu man.
Nga faxas.
Léegi moom moo si gënoon a woyof sax presque. Après ma ñëw nag di ko jaay doole, boobu fekk na jëlagu ma nag. Bilaay, boobu jëlagu ma nag. Léegi après nag si biir si ma biir bëre daal, mu ni ma koy defee action ni jékki rek mu wër ma ndombo, après daan ma. Bilaay, si laa joxee cër mbër ba léegi.
Maanaam da ngaa ñëw gis ko, xeeb ko daal, bëgg a dox ak moom ci jaay ko doole.
Noonu la demee nag, mag sama benn copain.
Boykat bi nee na jaay doole baax.
Wax nga dëgg de, mag sama benn copain àndoon, kii toog sama cumbukaay wës. Jour boobu dama jooy ba sonn, bilaay. Ma ne ko non, dootuma jël nag. Mu ne ma non, di nga jël. Ma ne ko non, non, dootuma jël nag, bilaay. Mais gis nga léegi.
Léegi nga ñëw jël ki nga xamante ne mooy Caatu Montagne. Caatu Montagne nekk xale, nekk ndaanaan, nekk champion. Yow it macha Allah, ndaanaan nga, champion nga. Mais Caat, ñu gis ne dafa naqaree bëre. Lan moo tax nga jël Caat? Dafa am loo bëgg a wane si Caat, wala ñàkk adversaire moo la boole Caat, wala xaalis moo la boole ak Caat, wala dafa am foo bëgg a yegg te Caat moo la mun a war a mun a xajal nga yegg fi nga bëgg a dem? Yii ma la laaj, ban la? Xaalis?
Non, non, du xaalis.
Dafa dëgër bopp.
Waaw, daa dëgër bopp. Tey jii dama bëgg a ñëw wan waa Dakar ne Caat du tus. Loolu la ma bëgg a ñëw wan waa Dakar la.
Am na ñi ko fi doon wax yëpp.
Ñooñu ak man du benn.
Lan moo tax du ngeen?
Barke Serigne Babacar Si du benn. Caat loo wax baaxul quoi, bilaay. Dañ ma ko tere sax, wóor na Yàlla. Mais tey
Caat lu mu mujj bëre teg?
Man mbër ma dul mbërëm jinne bëre na ma ak moom, barke Serigne Babacar Si. Mbër ma dul mbërëm jinne bëre na ma ak moom. Fils de Zalo, lu ne dégg naa ko si. Li ma si dégg sax xaaj bi dégguma ko ma Caat bi, billaahi. Billaahi, fii laa ko daanee stade Tëngéej bi. Wóor na Yàlla. Bi ma ko
fekk si. Yow nooy mun a amee gan doo ko ganale?
Non, non, du ma ko ganale. Te tey jooju wax jooju moo ñëwaat si Caat mi. Mais man waxama jikku waa gars yi nañ wax rek ba kat incha Allah.
Caat yaa ko jël ak sa conscience tranquille, wala sa staff ñoo jël Caat, wala yow yaa bëgg Caat nga jël Caat?
Maa dégg ne Caat waa Dakar rek a ragal, daa we am na mbooloo, macha Allah, comme man, ma ne jox leen ma ko.
Da ngaa bëgg a indi confirmation nga bëgg.
Loolu laa bëgg a wane nag.
Da nga bëgg a woon gars yi ne Aboy dafa mën a bëre.
Dama am la ma miti, dama toog xam ay nit ñëw si man ne ma waa Dakar xamuñu la. Tey jii dama bëgg a dugg Dakar la 4 décembre incha Allah.
Wane sa bopp.
Wan lañ kan mooy Aboy.
Ci naka ngay wane sa bopp? Ci bëre, ci xeex?
Public première, bëre, xeex, lépp, voilà.
Caatu Montagne bu ñëwee indi xeex, samp jaaga.
Caat man, Caat du xeex.
Lu tax du xeex?
Non, dama xam ne du xeex rek.
Xam na day xeex, day defar. Caat dafa pànk de.
Caat lu mu fi indi dina fekk la ko fi raw.
Bu indee bëre.
Bëre, déggoo, bëre, xeex, lu mu fi indi dina si fekk la ko raw. Nun tëddunu la nelaw, danoo liggéey te danoo am staff. Billaay, la mu pare rek nun pare nanu quoi.
Yow alab lébu.
Lébu ba wér. Dëkk yeeni kaw la ma dëkk, lébu ba wér.
Maanaam léegi Caat bu ñëwee rek tey nara samp jaaga corps à corps comme ni mu koy defee. Aboy day samp jaaga comme moom, ngeen corps à corps, naani ndox ñëw dem ardo, mun nañ ko seet.
Xam nga tey pël bu rafet, Caat daa yor ay loxo, ma yor ay loxo. Te gis naa lii kurfañ fa mu dal dala saf.
Dëkku dóor.
Góor la comme man.
Dëkku dóor.
Ah, noonu la demee nag. Bu boobaa fu mu dal dala saf. Yëfi góor la, xare ba dar la. Billaahi.
Da ngeen di jiixaat.
Xare ba dar la. Lu waaye man na def, billaahi.
Ku mun sa morom.
Duma daan.
Mos nañ laa jàpp ci gàlle? Gars yi nee nañ mystique dafa am ci làmb ji.
Du ma ko sóoraale sax. Du ma toog sax di ko sóoraale mystique.
Mosuñ la see jàpp?
Mosula am si àddina. Mosula.
Mosoo jàpp kenn?
Non, wóoruma nag, mais man moom, ah, jombul ñoom ma nekk a xam, mais man moom du ma ko sóoraale moom.
Jàpp kenn ci gàlle?
Déggoo li wala du ma toog di
Bi rey ko ba mu dee wet ñëw rek yeggali ko.
Dama jàpp ne bëre, entraînement, contact, fonk sa bopp.
Waaw, ñaan lu moom dëgg la, fii lan ko fekk, fii lan ko bàyyi, si la bokk quoi, mais man du ma ko dugal si ma bopp.
Mbëri, kan mooy sa idole?
Sama idole Coins, Coins boy, waaw.
Borom bari.
Noonu la demee.
Lan moo tax mu nekk sa idole? Li ngeen bokk doon lébu, li ngeen bokk dëkk, lan la?
Non.
Li muy bëre moo la neex?
Non, Coins dafa daan tëggal ay mbapat, da daan tëgg ay mbapat bari. Li ma lay wax ni yàgg na sax, may ñëw foofu di bëre. Xam nga, mu dem ba benn instant bëggal ma boppam quoi. Waaw, dugg si arène bi di def loolu ak loolu. Xam nga, may xam ne kii nii ka topp si moom dinaa si génne. Looloo tax ma jàpp Coins ba léegi nii mu bëggal ma boppam. Chaque jour dañuy déggante te samay contact nii da siy jàpp tamit. Loolu moo tax mooy sama idole te daa yokk si man lu bëri sax si bëre, voilà.
Lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Caatu Montagne?
Caat, li ma koy wax mooy na waajal rek. Xam nga, jour ba ñu indi yar ak teggin, que le meilleur gagne. Yàlla nañu Yàlla may ndam si barke Sëñ Babacar Sy. Lépp yar la rek, supporters yi nañ yaru, amateurs yi nañ dal. Xam nga, ñu jàkkaarloo, arbitre yi dox suñu diggante, bu fa génnee, waaw, dalante am, xeex am, lépp am, que le meilleur gagne. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Tey jii nii su ma bëggee xam ñan ñooy sa adversaire potentiel bu weesoo Caat, ndax nee nga Caat da ngay dégg ñu dañ koo ragal, yow nga ñëw bëgg a wane sa bopp, tey ñan nga teg sa bopp?
Sama bët ñi ma ko teg bari na, même kii nii tey taxawaloon nañ suñu combat booy Dakar. Billaahi, si koor gi ñu dem ba defar affiche bi, Assane Dia jox ma avance, parce que Serigne Babacar Si.
Mu delloo.
Mu delloo avance bi.
Léegi loolu noo ko jàppee?
Ah, ragal, ragal, barke Serigne Babacar Si, ragal.
Moo dem combat bi ñu ne ko baax.
Ah.
Doy waar de.
Déggal, ah, loolu amul combat moom, boo ko jëlee rek combat la.
Sa ñaata avance lañ delloo?
Delloo benn boobu lañ delloo. Daaw béréw ma, maa ngi gëj a bëre 2020, waaw.
Année balance nga daal.
Billaay, daaw dama année balance affaire Barke Serigne Babacar, dama miti te avance fa ne dem nañu fa pour gars yi jël nu, gars yi bañ.
bu loolu baax na ci.
Billaay, ba si pôle bu daaru gars yëpp dañ bañ.
Kon bi la kii jëlee da nga koo sant?
Waaye dama ko sant ba ma ko gisoon ni din ma ko daan may ko xaalis après. Sama reliquat naa si génne may ko naka mbër maa la doolee lii. Waaw, liñ ma
jël ci bàyyi, est-ce que dina
Caat dama ka daan. Waaw, Caat xool ma, Aboy la dinaa daan la kaat incha allah.
Aboy, maa ngi lay sant di la gërëm, ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu bokk internet yi à travers Baol TV, nga wax ci wàllu mobilisation bi, ñi lay jàppale. Da ngay open press wala open press?
Dimanche ñëwal.
Open press.
Le 27 yéen kaw. Boo ko tardé moom bul demati benn open press. Ñëwal le 27, dinaa la woo incha allah. Le 27 la ñuy open press. Presse bépp maa ngi di woo Dakar, ah, na ñëpp ñëw. Ama di sant suñu maire bi Baye Mass, ancien maire Gorgui Ciss, ñu ngi koy sant bu baax, di sant autorité yi nekk.
Moo tax nga def open press bi dimanche? Dimanche la lamb ji di.
Waaw, dimanche la, mais xam nga fële ñun dañu bari ñuy liggéey te dimanche la ñuy mën a am temps.
Ngeen koo def lundi bu nit ñi wàccee 18 heures wala comme ni Bawol Bawol di def 19 heures.
Non, loolu duñu ah non, ah non, dimanche moom lañ ko jàpp moom, te gars yi defar nañ affiche yi bu pare. Loolu mooy problème bi quoi. Waaw, maa ngi woo waa Jalaaw gépp, ah, di woo fukki penc ak ñaar yëpp, lébu yëpp, di woo waa Ndayane, su mel ni Moussa Ndiaye maa ngi koy woo, di woo Coins Boy ak waa Bargny gépp, di woo waa Tëngéej fi nga xamante ne fii laay nekk, di nuyu samay coach Konaté, Malick Thiombane, suñu président góor gi siis, di nuyu waa écurie bi yëpp. Xam nga, di gërëm autorité yi yéen yëpp, ñu wax nañu ñëw jàpp si combat bu baax. Ku si mel ni Saliou Mbaaw ñu ngi koy woo ak sama capitaine bi Baj, di woo waa Mbaaw ñëpp, ah, ñoom général, ñoom Zambala, ñu ngi woo gaa yëpp la 4 incha allah ñu ñëw, Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla. Di gërëm sama staff bi, gaa yi sonn nañ trop, billaahi, dama leen di xulli sax yërëm leen, sonn nañ trop si man. Billaahi, di leen yërëm, wóor na Yàlla. Gaa yi dañu yor ay jabar, yor lépp, mais teewul bu ma xewlee dañuy sonn, billaahi. Ñeneen duñu tal seeni jabar sax ni combat bi, mais léegi mu jeex, 12 jours moo si des incha allah, Yàlla may ñu ndam ñu feete ko nekk si leneen bu soobee Yàlla.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nii laa koy defee à chaque fois, ñëw seet si Aboy. Su ma fi jógee sa adversaire laay seeti ji, muy Caatu Montagne, fa laa jëm. Ma jox ko sa numéro. Caatu Montagne, waxal ko ko.
Caat, dinaa jox lébu kii sama numéro, ah, dinaa ko jox pël bu rafet, après nga woo ma ñu déggante.
Daa am loo ko bëgg a
Non, bu yaroo ma daan ko, mais bu réewee moom ma duma ko.
Caat di loxoom dafa set, Caat daa pànk, fa laa jëm. Tontu bi moom di nga ko dégg, loolu jaru yàkkamte. Abadou fa leen jëm, di jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën.
Ñaari xale lañ nekk doomi réew mi. Ku ci daan war ngaa daan, ku daan it mbër moo la daan. Di leen ñaanal jàmm ba jour ji, que le meilleur gagne. Lépp Sénégal la, ndam bi du génn Sénégal, du ko dépassé, du ko génn. Làmb làmb rek la mën a doon, non violence. Après ñu daal di seeti ji mbër bi, ñu xool ndax njuumte am na wala mënta ñàkk. Avant après, ah, avant après, ñu daal di ko waxtaanee. Waaw, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy diaspora bi. Di leen jox dig daje beneen daanaan, beneen champion, beneen daanaan. Champion bi nag Caat lay doon, ndax fa laa jëm nii. Merci beaucoup Caat, maa ngi ñëw.